Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Médina, asalaamaaleykum waa mbokk diaspora. Tey ñu ngi fii ci Médina, commune de Médina, ci Blaise Diagne bi, diggante rue 7 ak rue 9. Li waral bis bi nag tey mooy son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo lancé woon journée du nettoiement le 1er juin. Tey jii nag ñun en tant que coordonnateur Pastef Médina ñu fiy jàppale waa JPS, jàppale section communale Médina bi, ànd ko aussi ak sunu partenaire waa Sénégal Vert ak yeneen mouvement association nekk ci set setal bi. Ñu ngi fi nag commencé nañ tey à partir 9 heures lañ commencé, jógee poste Médina, jël Blaise Diagne bi, dem ba nar ba marché leen, jël bu ñu jëlee marché leen aussi dañuy jaar rue 11 dem ba rue 6 nettoyer, parce que xam nga Médina ku ne xam ne ni Blaise Diagne mooy avenue bi fi gën a rëy. Blaise Diagne aussi seetlu nañu canalisation day faral di boucher, moo tax ñu commencé fii parce que xam nañu nawet bi hivernage 2024 la ñuy préparé, te dafa am solo ndox mu ñëwee benn déchet solide waru fee nekk bu ndox mën a jàll normalement. Tey nag ci liggéey boobu la ñu nekk, dañuy wax nag kon sunu président dafa woote jub, jubal, jubanti. Ñun nag ñu lancé tey set setal te sàmm ko, ndax nag buñ set setalee ba noppi nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ mi, dëkk ci gox bi, ñoom seen bopp ñoo ko war a set, ñoo ko war a sàmm, ndax kat du jëriñ dara ñu set setal ba nit ñi di tilimaat. Bu ñu paree ci set setal bi, dañu def aussi campagne de sensibilisation pour que nit ñi aussi li ñu set setal aussi ñu tonni mbalit ba pare du ko sàmm. Loolu mooy tax fii ak nawet bi di ñëw canalisation set, ba ndox bu ñëwee lu mu bëri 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 ndox mi jàll. Te képp xam na, képp ku dëkk Médina xam nga ne aussi diggante rue 11 ba rue 1 fii point bas la boo xam ne nawet bu ñëwee day far di taa. Donc dafa am solo gox bi côté bi déchet solide jàll, bu ko defee ndox mi lu mu bëri bëri bu defee 30 mën a jàll. Tey daal loolu mu nekkoon sunu kàddu ci set setal bi. Moo tax man na ni moo tax slogan yi man set setal te sàmm ko, sàmm bi loolu ko indi. Moo tax ma ne bu ñu sàmmee mooy lan? Mooy sensibilisation nga xam ne ñu dëkkandool, ñi nga xam ne ñu ngi bale côté place yi, côté marché bi, ku ci nekk boo tilimalee aussi nga fexe ba déchet solide yooyu, muy mbuus, muy dàll, muy suuf, nga fexe ba dugaat ci canalisation ba ndox mi incha allah bi ko nawet ba fekkee fii ndox mi mën a jàll ci canalisation dem géej. Loolu moo tax ñu ne set setal te sàmm ko. Waaw, xam nga Sénégal ñëpp ko bokk, comme ñu dem ñun ñëpp ko bokk. Le maire Bamba Fall ci commune bi nekk moo nekk le maire, donc c'est normal aussi moom aussi il est représentant local du président de l'exécutif au niveau local. Normal président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote mu jàpp ci liggéey bi. Loolu aussi ñu ngi ko ciy remercier, ndax ñun bañ ko njëkkee def ñun rek ñoo nekkoon ci terrain bi. Xëy na tey appel président moo gën a yaatu, moo tax ñoom seen bopp aussi ñu wàcc ci terrain bi. Lu ñuy rafetu la, ndax en tant que maire lu ko war la def, en tant que maire aussi moom moo war citoyen médinois yi yeewu ci gox bi yëpp mu sàmm seen hygiène, mu sàmm aussi seen bien-être. Donc dafa war aussi mu jàpp ci set setal bi, du ko remercier bu baax ci loolu. Ah, vision bi moom xam nga loolu moom leer na ni bokkuñu vision bi. Taal loxo bi du leen lu dul liggéeyal Médina, lépp loo xam ci liggéeyal Médina la ñu ngi ci taal loxo suñu ñëpp, ndax Médina ñu ñëpp ko bokk, mënuñu ko xaar ñaar, benn Médina la. Kon aussi bu ñëwee pour liggéey Médina dañ koy rafetlu. Liggéeyu opposition ak liggéeyu parti au pouvoir du benn. Bu ñu gañee ba léegi li ñu war mooy aussi li njëkk a def comme action mooy xëy na fësaluñ ko, mais dañoo wër quartier par quartier di nemmeeku, def ay visite de proximité, ay nemmeeku, di remercier population médinoise bi nga xam ne ñoom fii Médina gagné nañ plus de 60% ci élection présidentielle bi. Loolu la ñu def, di nemmeeku imaam yi, di nemmeeku délégué quartier ak chef de quartier, nemmeeku toutes les autorités locales et religieuses. Liggéey boobu nga xam parce que aussi xam nañu ndamu président son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ndamu population sénégalaise yëpp, ndax ñoom ñoo def mobilisation, ñoom ñoo def engagement dem xëy suba teel daal di xëdd dem vote ji ndogu jubilé. Loolu nag ñun du waa ndamu Pastef kese, ndamu Médina bi yëpp la. Loolu moo tax ñu dem remercier. Loolu nag ñu ngi waxtaan ak waa gox Médina bi di gën a liggéey ñoom, liggéey association femmes, association jeunes yi, ci liggéey boobu la ñu nekk. Aussi dinañ jéem a jàppale ci ay formation, jéem a jàppale ci lépp loo xam ne gouvernement mën nañu jàppale ci ay formation, ci ay association, lu lépp loo xam ne daal ci ay formation, fexe ba jeunes yi ak femmes li ñuy def seen yëngu yu ñu yëngu ci seen goxaan gën ko mën a def, gën ko mën a ñoŋal. Loolu daal ci liggéey boobu la ñu nekk, fexe ba population médinoise muy jigéen ñi, muy ndaw ñi, mag ñi gis ci seen bopp. Ci liggéey boobu lañ nekk. Perspective yi, la première chose mooy Liggéeyal Sénégal, bu ñu nee liggéeyal Sénégal mooy liggéeyal le gouvernement ci biir Médina. Loolu nag mooy li ma wax ne rek mooy li ñu commencé léegi, waxtaan ak jeunes yi, waxtaan ak femmes yi, waxtaan ak mag ñi ci lan lañ bëgg ci Médina. Kenn umpalewul ni élection législative mi ngi ñëw, élection locale mi ngi ñëw, donc ñun dañuy woyal suñu liggéey ba loolu duñu fekk si. Loolu daal fi mu toll nii moo xam ne mooy perspective liggéey bi nga xam ne politique gouvernement bi nga xam ne lancé na ko. Xam nga tey set setal bi ci la bokk. Lépp loo xam ne gouvernement lancé nañ ko, ñu ngi fii suñu gox bi ñu nekk di ko ci jàppale. Set setal bi ci la bokk, jàppale jeunes yi ci la bokk, jàppale femmes yi ci la bokk. Loolu daal mooy sunu liggéey, mooy sunu perspective en tant que parti au pouvoir fii ci biir gox bi, ci biir Médina. Waaw, wax naa la ni perspective yooyu li nga bëgg a junj mooy yaakaar naa perspective électorale yi ñëw. Wax naa la mooy élection législative, mooy élection locale. Loolu nag munoo ko jëm lu dul nga waxtaan ak waa gox bi. Balaa ngaa jëm élection da ngay waxtaan ak waa gox bi ba ñu jàppale ñi nga xam ne aussi nekkuñu sax ay militants, nekk ay simple foog nga ñëw waxtaan ak ñoom, xam lañu bëgg. Ci perspective yooyu la ñu nekk. Moo tax ma ne la ñu ngi waxtaan ak jeunes yi, ñu ngi waxtaan ak femmes yi, ñu ngi waxtaan mag ñi ci lañ bëgg ci Médina. Ñun aussi ñu leen fexe nañ leen mën a jàppale ci cadre politique gouvernementale, ñu ngi leen fexe ni ñu leen ci mën a jàppale. Ci tànk yooyu daal lañ nekk ci jamono yi. Jërëjëf.